Mbokk yi, jërëjëf yéen ñuy seetaan ETDR Média, ñu ngi leen di nuyu, am kontaan ak mbégte bu baax. Nee naa leen tey bi open press Ama Baldé bi jeexee, damay dugg Parcelle. Parcelle nag, lu ma fa dugg moom damay jël, waaye daje naa fekk Sa Touba mi nga xamante ni kenn du ko présenté ci axlu làmb. Ñu fekk ko buntu këram mu toog, mu naa xaaral ma dugg sax, bëgg a daw, xaaral ma dugg kii jiili nag baa bett mais loolu mooy sarmu làmb ji. Open press tey Ama Baldé mu ko doon defee fële ci stade Alassane Djigo, ñu gis mbooloo Pikine génn gunge seen doom. Ñu gis frère am Eumeu Sène ñëw, te donte mu ngi préparé combat bu rëy diggante ak Tapha Tine, mu ñëw dooleel frère am Ama Baldé. Ñu gis Ama Baldé boo xam ni état de forme bi ñu gis ci Ama Baldé gëj nañ koo gis ci moom. Mu wal ne ni tekk daal wax la, Ama Baldé nëbb na, waaye attaqué na Modou Lo ci benn kàddu, mooy képp kuy sama supporter, maa ngi lay ñaan boo sànnee xeer man nga tooñ, bàyyi leen ma dem bëreeg Modou Lo daan ko indi la titre roi des arènes. Yooyu yëpp dañ ciy waxtaan ak Sa Touba. Ama joxe na kàddoom de.
Waaw Baye Djily, d'abord maa ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay, di ñaan jàmm, di ñaan ci réew mi jàmm, di ko ñaanal kilifa diine yi ci réew mi yëpp. Yàlla sama borom bi nga xam ne ku mu defal jàmm nga am jàmm, yàlla na leen jàmmal te guddal seenu fan, barke Seydina Mohamed. Di santaat Yàlla bu baax nag, dëgg Yàlla dama ne woon li des ci combat bi kenn du ma ci tàllal micro ma ciy wax, ndax damaa jëndoon ñëw fekk la nga toog sama buntu kër di ma xaar, te wax dëgg Yàlla am na cër boo xamante ni sama diggante yow seq nañ ko, muy Serigne Saliou. Beneen bi ci topp mooy borom site bi seq ak man loo xamante ni rus naa gàntal nga ñëw ba fii jóg ngir sama jëmm, ma jëlee rejeté, mais doon na lu ma diis lool. Wallaahi lazim.
Seetaan nga open press?
Waaw, seetaan naa ci tuuti rek.
Gis nga sël bu mag?
Est-ce que moom sël bu mag la tudde ba moom sël bu ndaw la wax ba léegi de.
Sël bu ndaw la woon, waaye léegi sël bu mag
Mais man ba léegi sël bu ndaw laay dégg. Ba léegi Ba léegi sël bu ndaw bi laay dégg.
Sël bu mag la de. Gis nga stade Alassane Djigo ni mu ko def ci mbooloo, ci Pikine ni ñu bëggee làmb.
Waaw.
Muy bëre combat royal.
Waaw, c'est normal parce que nit la koo xamante ni wàcce na boppam fa mu nekk. Ñoom ñëpp ñu nangul ko. Bu jénnee mbooloo mooy topp ci ginnaawam te ak oyofam rek, parce que nit moom mën nga louer chaise, louer basse, mais doomu aadama kenn mënu leen louer. Dafa am loolu ni wan lu tax ñu jàpp la. Dafay wane fulla ak jom ak ngor, moo tax ñu di ko topp ba léegi. Dañ koy ñaanal Yàlla rek. Ñun daal li ñuy ñaan Yàlla mooy ngir Yàlla ak yonent bi nañ ñu dimbale rek, ngir Yàlla ñu ñëw bëre si ngir Yàlla ak yonent bi, bañ a indi yenn détail. Même biir géew ba itam, même biir géew ba itam nañ ñëw def li ñu war a def, ñoom bàyyi ñu ñun ñu def li ñu war a def, ñu ñëw rek ñu bàyyi leen ñoom ñaar ñu jàkkaarloo.
Neexal faw mu am fa këfante gàllaaj, dawante sottee ko.
Xam nga coow li dafa bëri, buñ may nit ñi luñ wax. Am na ñoo xam ne ñu ngi jénn doon wax làmb ji patati patata, comprendre nga? Am sax ñu naan làmb ji ci biir géew bi lay yàqoo, affaire yooyu. Yaa ngi dégg? Nañ bàyyi loolu. Nan lay yàqoo ci biir géew bi? Nañ ñu bàyyi ñu bëre. Modou ak Ama Baldé ñooy mayante xaalis. Làmb ji seen taranga da cee nekk, ci la ñuy suturla, ci la ñuy tedd. Bu leen ko kenn yàqal, leen bàyyi ñu bëree.
Sa xarit Eumeu Sène ñëw na de.
Lu ñu xaritoo maak moom.
Gannaaw li fi jot a xew yëpp.
Non, du sama xarit de, wax dëgg Yàlla du sama xarit de. Làmb ñu boole woon rek, benn tàkkusaan la woon, mu jeex, jeex na, kenn ku nekk dem, sëy ba tas na. Waaw.
Mais ñëw Eumeu Sène ci open press Ama Baldé, kenn yaakaaru ko woon, gis nañ ko.
Ñëw na kon.
Ñëw na ba yëngal fa.
Gisuma ko sax, Yàlla xam na ne gisuma ko sax.
Samba Xoyaan.
Pour man sax ñëwut, wallahi ñëwul.
Dem nga mag dem nga.
Borom nel bi rek laa gis, te nel yi dañ faa bëri nag, nel yi dañ faa bëri nag.
Nataal ànd def ndel.
Nataalu Serigne Saliou bee tax ma ràññee ko nag. Waaw, nataalu. Mais nag benn affaire dama ci jaaxal quoi, parce que dañ nañu buñ ñu teeloon a gis duñ préparé ci ñun 1000 francs yu mat duñ ko def ci ñun. Mais man itam li ma gis tey ji nii, wax dëgg Yàlla, pour man itam buñ ko teeloon a gis ñu ne jarut ñuy wàcc ci tefes gi de, jarut dem entraînement de.
État nga gis luy loolu.
Dégg li ma la wax, dama ne li ma gis nii laa wax man. Am naa droit de, buñ ko teeloon a gis jarut waa ji di ray boppam ci tefes gi.
Bisab si.
Waaw.
Gis nga gaañ.
Loolu yëpp bëriwul.
Ama lamb na, lambe na, indi na état de forme bu jaar yoon. Ñaq na ba digg bopp bi, ndel bi daa ñaq.
Li ngay wax yëpp, kan moo ko ëppale Bombardier ci làmb ji? Làmb du ay bésam sak ay kii, làmb du loolu.
Non, mais Bombardier dafa bëreeg Tapha Tine. Bombardier ku ne xam na ne ndaanaan la ci làmb. Tapha Tine daan ko deux fois, te Ama Baldé baat ak tontu la def.
Lan la ëppale Tapha Tine Bombardier?
Dara.
Waaw.
Te Ama Baldé bi mu jàppee Tapha Tine baat ak tontu la.
Waaye est-ce que xam nga ne ñun ku tolloog ñun bopp mosoo ñu daan? Xaw ma ndax dégg nga moo la déet de wax ko. Mosu ngaa gis ku tolloog Modou Lo bopp, seen bopp yi tolloo nii mu daan Modou Lo, mosu nga ko gis?
Pël bi de moo jël rasoir am di wat ñëpp ndel parce que bis bi nee na feet la. Jubbu moo ñëwoon, roi des arènes buy ñëw daa war a dégager lépp.
Waaw, dañuy ñaan Yàlla daal tal ak fekkee. Du woo ñëpp suba ci open press bi.
Ban open press?
Open press Modou.
Modou dina ñëw, est-ce que Modou Lo dina def open press?
Modou Lo ngay waxal de. Bàyyi jili. Ñu ngi woo ñëpp daal ci kàttanu Yàlla ñu ñëw ci open press bi. Waajal le 5 incha allahu rabbi. Ñu dem ca bañ ci ànd ak benn njàqare, benn pression. Yàlla mi dara tëwut te muy maye. Ci kàttanu Yàlla ak yonent bi incha allahu rabbi. Yàlla suturaal ñu may ñu ndam incha allahu rabbi.
Macha Allah, man sax ay information maa njëkk a xam lii, musuma cee bokk ci làmb, waaye dégg naa ci ay information Sa Touba du jug arène nationale. Dégg naa doo jug arène nationale.
Da ngaa dajeeg man rek moo tax ngay wax loolu. Ba yiri.
Non, dañoo maag yow dama ko dégg.
Waaw, parce que ñoom dañoo ñàkk arène nationale.
Ñi la gis arène nationale nee nañ ma Sa Touba du jug arène nationale.
Parce que dañoo ñàkk arène nationale ñoom de, loolu la ñuy wax seen tool yi maam la. Man nan ngay yore say tool nit di fa dugg te doo ko gis, man loolu moo ma gën a jaaxal.
Daa am ñoo fa daje.
Daa mel ne ñoom pare wuñ nag. Bàyyi jili fu ñu bëgg a dugg dugg fa. Lañ fay sàkku buñ fa paree jënnaat. Nee naa la prévu yow xam nga am na loo xamante ni du lépp la ñuy wax. Dafa leer nañ arène nationale mu dugg fa ak dugg sama kër gi laa yemale te ñoom ñu ngi fa chaque jour.
Yow ban heure nga fay dugg, guddi gi, bëccëg gi?
Ma wax la ci benn secret. Saa yu ñu suulee ba dem ma sulli. Te bu subaa ci open press bi dinaa leen wan lañ fa suuloon lépp.
Déet, loolu information la.
Man ngay waxal de. Saa Ba pare ma sulli.
Bu ñu suulee.
Ba pare suul man. Déggoo ma de. Ah, ba ci am na beneen mbër boo xamante ni sax bëreegut moom, bëreeguñu ak moom sax, mi ngi ñëw arène nationale te maa ngi koy gis.
Bëreegul ak yéen.
Waaw, te mi ngi ñëw arène nationale maa ngi koy gis.
Mbër moom fu mu dëkk?
Pikine la dëkk.
Kooku de booy ñaa la ko.
Ah, xaw ma de. Mais dama ne la arène nationale lu fa de lu fa xew xam naa ko. Waa Pikine ñoom seen jim bopp. Mun naa ne maa leen gën a miin Pikine fi mu toll nii, guddi ñu toll nii. Fu ma xamutoon ci Pikine fi mu toll nii xam naa ko.
Sa Touba bàyyi li ngay wax yow, non ñeme woo dugg teg sa tànk Pikine ak combat bi fi mu toll, enjeu bi moom.
Laaj leen ña fa ñëwoon bay jox alkaate yi suukar si pour di leen ko neexalee ataaye. Laaj leen ko ñoom.
Neexal alkaate yi suukar.
Di leen jox suukar pour ñu ataaye ko boobu, laaj leen man fan laa nekkoon. Jili jili, dama lay wax benn affaire nga xam ko. Ba ci démb ci guddi ña fa nekkoon ñëpp kenn ku nekk mën naa la wax lu mel nan la soloon. Ñoom seen jëm bopp xam nañ bu baax li may wax.
Démb ci ban heure?
Mais ay borom bopp kese lañ moo tax ñii takk rajo di xaw nii yëpp ay borom bopp kese. Ñun dépassé nañ foofu, dépassé nañ dem soxla dara war koo mën a jëli ji te duñ ko jëli, tañ koy defal ay nit. Fuñ bëgg a jaar dañuy jaar jàll, te kuñ bëggul nga teg ñu bët, wallahi lazim doo ñu gis. Xanaa ñu jënd fa nga koy door a yëg sa yaram, mais doo ñu gis. Te saa su ne man dinaa toog foofu noonu ci stade bi.
Suba mën nañoo xaar Sa Touba ci open press.
Dem na leen suba laa la wax bu soobee Yàlla.
Di nga indi li nga sulli lépp.
Déggalu ma la xanaa bàyyi jëli man ngay waxal de.
Non saa bëgguma suba nga ñëw ñuy xaar li nga
sulli. Samay waay lañ, am na ci koo xam ne sama waay la lool. Man taxaw naa mu gaare oto ànd ak nit borom daraja. Mais la mu fa bëggoon a def sottiwut parce que dañ ko rejeté. Xam na bu baax li may wax te maa ngi koy gis te gisuma moom wallaahi.
Saa daal yaa ngi cax daal.
Maa lay wax lu garaaw.
Cax nga kay.
Bu bis ba ci kàttanu Yàlla dimanche lañ xam ne lañ suuloon lépp. Xam nga dama doon wax open press bi sax di jërut ma koy jëndee ci open press bi parce que mun na leen kii dañu bàyyi ba jouru làmb ja.
Open press ba la nga waxoon da koy génn.
Jouru làmb ja kenn ku nekk ña doon suul, kenn ku nekk ma won la li nga doon suul na la mi ngi nii ba nga gisee ko sa bopp.
Du bataille psychologique.
Ku lu aj ku lu aj man du ma waxantu nag, ma wax la ko tey barki Serigne Saliou du ma wax ay waxu kasaw kasaw. Billaahi wallaahi taalaahi. Wallaahi lazim duy caaxaan, du ma waxantu de. Ñii maa ngi ñëw fa dëkk di laaj leen chaque jour ma bàyyi leen fii ci kër gi taal oto bi dem.
Macha Allah. Am na solo, maa lay jaajëfal.
Ñu ngi la koy delloo baax a baax di woo ñëpp nag. Di leen ñaanal jàmm, di ñaanal itam waa ji jàmm.
Borom nel bi ñu ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax a baax, taalibi Serigne Saliou bi. Di ko wax na ko na wér. Bu ay tànkam tàng, bu ay tànkam metti, bu ko dara sonal.
Sant ni tànk yi daa commencé tàng.
Ah waaw, bu ay tànkam tàngee xaw na, bu tàngul xam ne na ñëw rek ñu bëre si rek ci jàmm ak salaam. Yaa ngi dégg? Wéré di géeg yëpp yëpp day jeex, tolluwaay la rek. Làmb moom xam nga moog looloo ànd, des fois nga wéré di, des fois nga wér. Yaa ngi dégg? Moom góor yàlla la, bañkat la, na ñëw ci jàmm ak salaam rek incha allahu rabbi. Di woo ñëpp rek. Xam nga ñoom li ñuy wax rek, saa Touba saa Touba ji coow li bari na. Yaa ngi dégg? Nee na ñun Ama yee moo ñuy déranger, mais itam ñoom it damaa yaakaar ne borom sikkim bee leen di déranger de. Ah yow seetloo man bu ma duggee arène nationale du ma sax comprendre. Ah mooy loolu, mais sant yàlla rek, lépp yàlla la. Man nit kese laa, li may wax chaque jour rek, yàlla moo mën a wane lu weex ba ñëpp gis ko mu def ko mu ñuul. Ñun ñëpp ci yàlla la ñuy ñaan sama borom bi. Li ma bëgg a leeral Sénégalais yi mooy nañ génne seen xel mi ñu def ci ay diw dem na Guinée, dem na Burkina, dem na Bénin, dem na Algérie, dem na fii. Déedéet, loolu amul ci làmb. Yàlla fépp la ne. Nga dem Guinée, nga dem Bénin, nga dem Niger, fépp foo mën a dem yàlla nga fay fekk. Te ña fa nekk lañ yor yàllaa leen ko jox, te lam leen jox jox na ko ay nit fii. Ndax dégg nga ma, drapeau CEDEAO boo amee, waa Guinée duñ ñëw, waa Niger duñ ñëw, waa Mali duñ ñëw. Pourtant Afrique ñëppay ñëw de, te réew la ñuy représenté. Kenn ku ne la nga xam dañ la koy defal indi leen ñuy takk ka raayoo ko lépp ñëw. Ñan ñoo koy jël? Kon li ne fi newut fenn. Bu ñu xeeb li ñu am ñun, wallahi lazim. Baye Jili bu dimanche cey, bu dimanche Baye Jili dana bëri ñu joxe cër, ñoo respecté doomu aadama yi. Am na ñoo xam ne nawloo wuñ kenn, lu leen neex la ñuy wax ci nit ñi. Yàlla noppi na. Billaahi wallahi taalaahi. Ama Baldé ak Modou ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, dañoo bokk benn métier, bokk lenn loo xam ne seen wërsëg moo ci nekk muy làmb. Am ñoo xam ne seen yoon newut ci, bëgg leen koo yàqal. Da ngay gis yu ne lii day jeex, làmb la rek. Tey parcelle ñëpp a ngi àndandoo doon benn. Te ngay dégg ay coow yoo xam ne ay détails yoo xam ne sax du làmb jëru ko. Fii kenn mënu daan kenn, lu fi waay mënoon def ko sa bopp. Jëru nit di ragal kenn, di tudd kenn naan ay lii diw def nii, nañ def nii, nañ def naa. Ñun psychologiquement loolu travail nekkul suñu bopp. Même buñ ko dañ koy am. Ñun dañuy dégg lu ne fii, ay bu leen diw jegee, gis nañ ko Pikine ak gis nañ ko faa. Mu ñëwee nañu jegee, su ko yoroon def ko ci boppam ngir mën a avancer. Ndam yàllaa ko yor. Dañuy sabablu du ñaan yàlla suñu borom bi, di am nañ droit ñaanal suñu mbër. Bàyyi ji li ñun Modou Lo lañ am, am nañ droit ñaanal ko bu baax a baax a baax. Di santaat yàlla nag, di ziar ba sëñ Dieng, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Ñu ngi sant yàlla, ñu ngi sant alhamdulilah, ñu ngi sant yàlla baax. Déedéet, man maa war a jégalu. Ndeysaan nit ku baax la. Damay nekk fii nii di def ay bernde, ay xewal, day jël alalam di ko ci def, mooy sëñ Dieng. Di ko ñaanal yàlla. Gis nga fii ma toog buntu këram laa toog, maak moom ñoo jàkkaarloo kër. Ñu bokk itam Serigne Touba, muy taalibe Cheikh Issa Diène. Ñu koy ñaanal bu baax a baax, yàlla yokk ko barki Serigne Saliou. Di ñaanal kenn itam, sëñ Modou Touré, ma nga nekk ca Touba, doon kilifa gu baax. Wallaay laasim dafa dem ba yërëm ma, dawal otoom ba tey te xawlal sëñ Modou Touré mosul xam sama kër. Wallaay la azim mosuma dem këram, këru boppam, barke Serigne Saliou mi ma yaakaar. Te yaakaar naa su ma jumul maak moom benn yoon lañ mës a gisante, xewam la woon te kër waajuram la woon, seen kër famille. Ba mu sancee këram ak léegi mosuñu tegoon te bët. Te barke Serigne Saliou, gis nga Ford bi la yëkkati jox ma ko, Edge bi yëkkati ko teg ko sama loxo ne ma dox le, dox ci li nga war a dox lépp sa làmb ji te nga gaare sa oto. Xam nga kooku mu fayam. Maa ngi koy ñaanal yàlla. Gis naa itam li muy daj moom it ci combat bi ak coow léegi yëpp détails yi, mais dara dimanche yàggatul. Ñu ngi koy ñaanal yàlla moom sëñ Modou, yàlla na ko yàlla defal jàmm, yàlla sàmm ko. Surtout sëriñ Abdou Karim Touré la, mooy nit ku baax, di ko ñaanal jàmm bu baax a baax a baax. Di woo ñëpp nag, autorité yëpp ñu ngi leen di woo ñu ñëw jàpp ci combat bi. Di nuyu bu baax a baax sëriñ Mbacke Jongo, Omar Niang, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Wax dëgg yàlla, Assane Fall Global Tissu, Cheikh Diagne te Touba, maa ngi koy nuyu bu baax. Aïcha Diko, maa ngi koy nuyu di ko ñaanal jàmm, madame Diko muy ku sonn, doon nit ku baax, di daj lu ne ci man, mu fayam moom it. Mansour Ba, Kenn du moom.
Sama patron.
Non, kenn du moom, wax dëgg Yàlla, nit ku baax la, nit ku baax la.
Sama xarit.
Mu ngi daj lu ne. Di nuyu Kanji PDG.
Sama beneen patron.
Di nuyu itam Aziz Ala Ndiaye. Ñuy doon ay nit bu baax. Baye Jili, man dama dem ba xamatuma sax lan la, parce que fépp laa, ñëpp la, ñëpp laa kii, ñëpp laa amal am di jàmm. Te Baye Jili, man du ma triser. Man li nga may gis nii, du ma naa fexe, du ma wax nit lu ma gëmut, du ma dund loo xamante ni nekkul ci man. Barke Serigne Saliou. Di nuyu Diagne efficace, sama xarit, maa ngi koy nuyu. Di nuyu sëñ Cissé, sëñ Babacar Sy, muy nit ku baax. Di nuyu Mor Cissé, Babacar Cissé, Ahmed Anne, Baba Kampal, Serigne Ndiaye, Papis Ndiagane, Jogay, Ibou Diop, mboolem ku ne ci ginnaaw.
Wala da ngay woote?
Dama leen di nuyu ñoom ñëpp, di leen woo, parce que ñoom dañoo doon ñoo xam ne dañuy sonn ci affaire yi. Mënagoo maa jaajëfal parce que da nga maa soxla, sa yitte bu matee rek may bàyyi ma ne ma wax sama yitte tamit. Waaw, di woo waa unité 10 yëpp, parcelle 1 ba 26, bàyyuñ kenn. Di woo waa Touba ñoo xam ne fa laa dëkk, waa Saloum, ñoom waa Kër Mbukki, Kuñaas, yéen fi ngeen jàpp baax na, tee leen foofu, nañ ko tee bu baax a baax. Saloum, mboolem kuy Saloum Saloum rek, wax dëgg Yàlla gis naa seen yéene ci man, parce que wax dëgg Yàlla xañ na coow yeeg yooyu tax na kenn ku nekk may woo man, fu ne la ma nit di wooyee ngir am yéene ci bis bi. Ñu ngi ciy woo ñëpp rek, di baalu ñëpp àq tey, baal ñëpp àq. Lépp lu waay dégg ci man te mu naqari la, nag ma ko jégal, te xam ne di nga làmb ji, lii rek mooy defar làmb, communication, ñu jaay làmb ji, mais Yàlla noppi na. Billaahi wallaahi taala, bàyyi jili, kenn ku ne ba nga amee 40 guddi sa biirum nday la Yàlla sàkk fi nga war a jaar ak li nga war a am ak li nga war a dund ak ñi nga war a jàmmaar lool. Ba ci jotaay bii ñu toog ni def sax programme suñu borom la, ndax am na ñu ko bëgg ci man te amuñu ko. Kon tey su ma ñëwee fekk la fi tey nga am ko ci man rek, Yàlla la neex. Su neexutoon Yàlla suñu borom bi duñ gisante sax ba muy am. Nañ bàyyiwaat xel loolu, Yàlla rek a fi ne, kenn newu fi. Barki Serigne Saliou Mbacke, tey wax yu ñaaw yi ngir sport, waxante yu ñaaw yi, jëf ju ñaaw ji, dara jëru ko ci àdduna. Tey dañuy tooñante mbalak. Man Pikine am naa fa ay nit, yaa ngi dégg, parcelle gii nii tey am na ñoo xamante ni Pikine lañ dëkk, am nañ fi ay nit. Soxna yëpp Pikine laa leen takkee woon. Kon am na loo xamante ni tey samay goro ñoo nekk Pikine, te man damay dégg lu ne, wallaahi azim, damay dégg lu ne, barke alxuraanu karim. Mais Yàlla xam na, yonent bi xam na, Modou bëri na combat bu ne, mais combat bii daf ma ñor trop, barke Serigne Saliou, daf ma ñor trop nag. Borom nel bi taalibe Serigne Saliou nga, man taalibe Serigne Saliou laa. Nañ ko jël ñu teg ko ne à côté di jàkkaarloo diwaas, incha Allah.
Jërëjëf.
Jàmm rek, barke Sëñ Tuubaa, maa ngi koy ñaanal jàmm nag, ndax nit ku baax la, Baay Faal la, mais kenn du sama waa ji. Waa ji li bu dafa ma wax lu garaaw, te loolu dama ciy def code ba laamu jàll. Dafa jàkkaarloo man, xool ma ba mu yàgg, mu yërëm ma, kottandu ma, wax ma wax déema loo xamante ni war na Serigne Saliou. Buñ làmb ji jeexee, incha Allah, dinaa leen wax li ma Modou wax. Bu soobee Yàlla.
Lu garaaw la la.
Non, Modou li ma wax laa wax, bu làmb jeexee ci plateau bi dinaa leen ko wax, incha Allah, li ma Modou wax, bu soobee Yàlla. Jërëjëf, di la joxaat sa wàccuwaay, di féliciter sama doom Petit Lo, muy suñu lépp, muy wane fulla ak jom ak ngor, ñëw wane ay preuve am, ñëw liñ ko sant lépp mu def ko, Yàlla defal ko ndam. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla, mooy di ko wax bonne continuation, Yàlla na ko Yàlla suturaal, gën koo sàmm ba lépp lu papa Modou Lo am ci taraanga ci làmb mu am lu ko raw. Te am nañ ci yaakaar, ndax fii mu commencé teg tànkam rafet nañ ci njort na bu ko continuer ci kàttanu Yàlla, lu nit di am ci làmb dana ko am. Ndax bu dee fit bi dee jom, kenn mësul gis arbitre soufflé ñu ne Petit Lo mi ngi dellu ginnaaw. Moom day attaqué chaque jour, lay neex ci làmb yëpp moo koy def, mooy dóor, mooy jàpp, mooy bëre. Kon dañ koy ñaanal Yàlla bu baax a baax ak rakkam say jàmbaar, kooku moom sama féete la. Ñu ngi koy ñaanal jàmm baax, Mbàkke Fay, bàyyi kenn mbër yëpp nag, bàyyi ma kenn, góor a soog muy nit ku baax, sama nitu bopp, du ma taay di ko wax, Yàlla ñu boole, amuñu dara nëbboo ma rek moom. Maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax a baax. Di nuyu itam sama benn waaye El Hadj bu jën, ñu ngi koy nuyu bu baax, muy nit ku baax wax dëgg Yàlla. Makan Mbeng, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, moom taalibi Serigne Saliou la, moom it ñu ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm, di ñaanal waajuram wu góor woowu muy Gaston, Yàlla na Yàlla fëgg boppam, Yàlla guddalu fanam ci barke Serigne Saliou. Waaw, merci, amin amin amin, barke Serigne Saliou, amin.
Li mu bëgg ci àddunaam moo ko xam moom Gaston, yàlla na ko yàlla defal te ak wér gi yaram lu mu mën a bëgg ci àdduna fi mu toll nii moo ko gënal. Kon yàlla na ko yàlla may wér gi yaram ba mu mën a jiital ak njabootam ba ci kanam a kanam, barki Serigne Saliou. Ñu ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax, di ñaanal Sénégal yëpp jàmm. Moudou Baye Fall maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax, sama xarit la, sama lépp la, maa ngi koy ñaanal jàmm. Khadim Anta Seck, bàyyi ma kenn. Papa Gueye xeer sama nit la, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko jox wàccaan, di woo waa bitim réew yëpp nag. Mimi, soxna Mimi mu Serigne Fallou, dëgg yàlla nit ku baax la, jàpp ci combat bi la, ñu ngi koy ñaanal yàlla bu baax a baax. Samba Xayam sëñ Sidi Muxtaar, nit ku baax la moom it, wax dëgg yàlla ko jàpp ci affaire yi la, ñu ngi koy ñaanal jàmm. Abdou Seck sama xarit, sama doomu nday borom Brésil, ñu ngi koy nuyu bu baax.
Sa Touba de fi toll day gërëm xaw ma day.
Non, damay c'est que dafa am ñoo xam ne dañ may sotle, seen yaram dafa daw, dañ may xool. Man nit daf may woo téléphone wax bay jooy ne mooy man xalaatuma Modou Lo ci làmb ji, yow laay xalaat. Mais yàlla noppi na, yàlla pare na. Yàlla tuddee ne Modou Lo mooy daan Ama Baldé, kenn mënut wax bu Modou Lo du daan Ama Baldé. Bu yàlla tuddee ne Ama Baldé mooy daan Modou Lo, ak lu Sa Touba mën a indi ci àdduna, ak lu mën a yor ci àdduna, yaa ngi dégg, ak lu mën a àndal ci àdduna, loolu day am. Mais dañuy sabablu di gën a ñaanaat yàlla suñu borom bi, ndax ay jaam kese lañ, ñun doonaguñ ay sëriñ de, wallahi la azim, ay jaam jaam kese lañ yu xeebu. Yàlla am lu ñu dénk rek te defuluñ yàlla lu tax mu def ko ci ñun. Coow li nag bëri na, détails yi bëri na, mais dara jaaxaluñ, dara yéemuñu. Léeg-léeg dama koy faral di wax sax, nee naa leen man li ma gën, ñu bëri dañ may yaakaar paa, da ngay gis ñoo xam ne sax papa lañ may wax affaire yooyu. Te wallahi la azim, su ma leen waxoon samay at wala ñu gis ñi ma bokkal, dañ naan noonu lii mënul nekk. Mais loolu yëpp dañ ciy def code rek, di ñaanal ñëpp jàmm, di la ziar nag. Yow sama waay nga, du tey, dëgg yàlla. Baye Jili, yow it li ñu boole mooy Serigne Saliou. Yaakaar naa ne yàgg na ñoo xamante booba sax du yii ci ay vieux toob ak yooyu moo daan am combat ñuy dajee di xamante foofu. Tey bu yàlla dogalee nga nekk ci lii, dama lay ñaanal yàlla ci barke Serigne Saliou mi nga yaakaar, yàlla na nga dem ba am sa télé bopp. Lépp luy taraangay àdduna, milliards yi, milliards yi sëñ Mountakha Mbacké di wax, milliards yi sëñ Touba yi, yàlla na la ci yàlla boole ci barke Wakana Aqan. Ñu ngi lay ziar bu baax, di la ñaanal jàmm. Yàlla lépp yomb na ko. Fii kenn juddu indaale dara te kenn du dem yóbbaale dara. Wut moo metti rek waaye am yàggul de. Barke Serigne Saliou Mbacké, yàlla nañu yàlla yombalal lépp. Di nuyu sa caméraman bi, di ko ñaanal jàmm, di ñaanal waa Pikine yëpp jàmm, di ñaanal Parcelles yëpp jàmm, réew mi yàlla na fi jàmm sax ci barke alxuraan.
Rendez-vous.
Ba bis ba dimanche incha allahu rabbi, arbitre soufflé jënd suñu digganteeg sëll bu ndaw bi, ñu def ko yëkk.
Jërëjëf Sa Touba, ñu ngi koy jaajëfal mbokk yi.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.